Ay ca mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers AFD, tës xalaas maa waaru. Tey nag tës xalaas maa waaru bi, wax dëgg fa Yàlla, tey nag moom dañ koy daal di répété lu bëree bëri, ndax nag kenn mësula gis rek lu ni mel. Ba tax na li ñuy waaj a indi nii, tës xalaas maa waaru bu doy waar lay nekk. Lii nag daal di xewee fële rek ca Ziguinchor, fële nag ca quartier bu ñuy wax Kande Banetou ca Ziguinchor, quartier ba noonu la daal di tudd. Benn xale bu jigéen boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Adama Bodian. Adama Bodian nag toll ci 22 at. Moom nag Yàlla dafa def mu daal di am lii di sœur jumelle. Sœur jumelle bi nag di wuyoo ci turu Awa Bodian. Ñoom ñaar ñu nekk ay jumelle, waaye Yàlla dafa def ndeysaan kii di Adama Bodian dafa abaloon sëram bi nga xamante ne moo tudd Awa Bodian, te ñoom ñaar ñu nekk ay sœur jumelle, daal di toll ci 22 at. Mu daal di ko abaloon somme bu toll ci 3500 francs CFA. Bi nga xamee ne abal na ko sœur jumelle am bi nag, Adama daal di toog ba fayeeku daal di jot, mu daal di woo Awa, laaj ko ni ko: "Dama bëggoon nga daal di may fay sama 3500." Bi nga xamee ne laaj na ko 3500 yi, léegi nag kii di Awa Bodian daal di yëkkati 2000 francs daal di ko koy jox. Moom Adama nag mu daal di laal weer bi ne ko duma daal di jël 2000 francs. Mu exiger à Awa na ko daal di fay xaalisam yépp ci benn coup bu complet, ndax nag Awa waxu ko woon lii. Awa dane ko woon abal ma, après ma daal di lay fay, téye ko ba heure bu ko neex bu ko fay di ko dagg-daggee nag, mu daal di bañ. Ci noonu nag seen baat yi commencé jóg entre ñaari jumelles yi, maanaam ñuy xëccoo, kii naan ko duma jël 2000, kii naan ko 2000 yi ngay jël parce que instant bi yoruma 3500, 2000 francs laa yor. Ñu ne fa nag ñaari jumelles yi di ko xëccoo, di ko xëccoo. Ci la kii di Awa mi nga xam ne moom moo leb xaalisu Adama, moom ci boppam bi coow li bëree, moom moo daal di jël ciseau. Bi mu jëlee ciseau nag, mu daal di koy jam Adama, waaye jam bi dafa daal di porté. Bi nga xamee ne jam na ko, ginnaaw bañ koy jël pour di ko sauver, di ko yóbbu hôpital, kii di nag Adama fa la daal di jaaree daal di ñàkk bakkanam avant sax muy egg ca salle d'opération ba. Moom nag di Awa Bodian bi nga xam ne mooy jumelle bi, moom moo ko àbboon, kee di ko fayeeku, mu rey ko. Moom nag bi mu demee ca kanamu l'enquêteur yi, ginnaaw ba ko gendarmerie tegee loxo, moom ci boppam moo daal di nettali mbir yi na mu demee, ndax bi ray bi amee la nit ñi doog a yëg ne ñoom ñaar ñu ngi doon jàppante. Bi ray bi amee nag, ginnaaw bañ ko yóbbee hôpital, far mujj la egg, mu faatu. Ci la nag nit ñi, ci la ko nit ñi jébbalee loxol gendarmerie. Ginnaaw nag bañ ko dëjee ca kanamu enquêteur ya, moom Awa Bodian nag weddiwul mbir ya ndeysaan. Mu daal di expliquer ne 3500 moo leen boole, te moom ci boppam moom moo leboon ki nga xamante ne moo ñàkk bakkanam di sœur jumelle am di Adama. Ginnaaw nag bi mu ko lebee, nee na Adama di ko fayeeku, mu ne moom 2000 la yor. Adama nag daal di ne ko duma jël 2000. Ci la ñu jàppante daal ba moom Awa mu daal di jël ciseau jam ko, Adama daal di ñàkk bakkanam, tandis que moom Awa nag mu nga ca loxol ay yoon. Actuellement nii nag ñu far seeni ko defa garde à vue, jàllale ko ca prison ba nga xam ne moo nekkee foofu ca Ziguinchor. Waaye nag li metti ci mbir mi rek mooy ñaari sœur jumelle, c'est très rare sax nga leen daan gis ñuy xeex wala ñuy xuloo. Certes parfois daawuñu juboo, mais aussi daawuñu tamit egsi ci acte de violence yi musul am. Dañ daan bëgg tamit di nduroo ay yére, dañ daan bëgg tamit di defandoo tout ensemble. Waaye li ñuy wax rek, le monde en l'envers. Léegi moom wax dëgg fa Yàlla, sœur jumelle yi sax ñoo raw kaani ak poobar. Ñoom daal dañuy nekk di giitangaas, waaye au delà néeg a jël sa sœur jumelle jam ko ciseau. Te bu njëkk ba dañ daan wax entre sœur jumelle, keesu biiram mettee, kële fa mu nekk moom day sentir douleuru kële. Loolu nag dañ ko daan faral di dégg lu bëree bëree bëri. Da nga daan faral di gis ñu ne ñaari sœur jumelle, su fekkee ne kël ñoom ñaar nekkuñu ci benn dëkk bu ñu nekk, kële bu biiram mettee, ki ci des tamit biiram day metti, da koy sentir fa mu toog. Kële bu amee lu koy metti, ki ci des aussi da koy daal di sentir fa mu toog. Léegi nag moom mu néeg a jël lii di ciseau daal di koy jam ki nga xamante ne moo di sœur jumelle am, ba sœur bi nag daal di ci ñàkk bakkanam. Lu si mënti nekk rek mooy xale yi ndeysaan dañ leen a war a yar ci ñu moytu di xiiroo ak a ŋaayoo. Ay sœur jumelle niñ leen daal faral di gisee, man gis naa ay sœur jumelle yoo xam ne sax seeni carte d'identité mënoo xàmme seeni photo, maanaam tur yi kese Ngay xamee ne kii mooy Adama, kii mooy Awa. Waaye boo jëloon photo yi kese kese nga teg ko, soo nee kii moo bii mooy carte d'identité Awa wala bii mooy carte d'identité Adama, dañ naan la déedéet, yëpp kenn nit ki la, tellement que nduroo bi ñu nduroo ak complice yi ñuy nekk, solandoo ay yére, nduroo li ñuy def, foo leen gisa ñooy ànd. Tey nag ñu dégg lu raar ci jamono bi, ñaari sœur jumelle, kenn ki jam moroom ma paaka ciseau, mu daal di wuyu ji boroomam. Mu nekk acte bu méttee métti. Waaye kii di yaay ji aussi, wax dëgg fa Yàlla, dund na situation bu tara tara tar. Ay sœur jumelle ni mu neexee ci xol, tey kenn ki faat kenn ki, kee ñu jël ko yóbbu ko ca morgo ba fas yéene koo jébbali boroomam, waaye kee tamit ñu jël ko daal di koy jébbal loxo yoon. Yàlla rek a xam ñaata ati kaso la fa fas yéenee def. Mu nekk nag loo xam ne tiis la boo xam ne kenn ñaanul, benn yaay booy ñaanul Yàlla daal di dund li nga xam ne tey moom la parent wi Adama ak Awa Bodian di daal di dund. Mu nekk tiis bu méttee méttee métti. Waaye nag li ñuy wax, seytaane dafa bëri doole, xol yi xat na, Sénégal dënn yi yaataluñ ko. Beneen bi aussi, gis nañu temps yi daal dafa mel ni bor ku yeboo na nga wàññi bor, ndax dafa mel ni bor daal seytaane da ciy laxasu. Ndax gis ngeen indi nañ fi ay fee yu bëree bëri, te toujours ki leble la ñuy rey, nga xam ne moo leble moom la ñuy rey. Imagineel nga am soxla, nit ki lebal la, nga wëlbatiku nga fayee ko rey ko. Xam nga ne Adama mi ndeysaan bu xamoon ne 3500 yi bu ko leblee, 3500 yi mooy faat bakkanam, du ko musa lebal Awa. Yeneen ak yeneen yiñ fi indi, ki nga xam ne moo leble mooy dem di fayeeku. Lan moo tax nit suy leb day neex deret, suñ ko fayeekoo mu mer? Man loolu daal jaaxal na ma si. Su fekkee bëggoo ku la fayeeku, buñ la fayeekoo da ngay mer, kon bul leb alalu jàmbur. Su fekkee ngor a ngi ci yow sax, yow yaa soxla woon, nga ñéppi sa gémmiñ nga ne diw abal ma foofu som ngalawaay sax, bur xaar moom bam la koy fayeeku di ñéppi gémmiñam di la ko fayeeku. Na nga amee woon soxla nga ne ko diw abal ma sàngam, soo ko yoree rek ñëwal nga bettaat ko mu toog, nga ne ko diw am sa yëf, parce que yow bi nga koy leb moom yaakaaru ko woon, dafa toog rek nga woo ko leb ko, mu yëkkati mu lebal la. Yow soo koy fay aussi defal ko surprise boobu, ñëwal fekk ko mu toog nga ne ko diw sa xaalis bi nga ma lebaloon mi ngi nii. Mais non, loolu du si am. Dangay leb téye xaalisu jàmbur, borom di la xool nga koy xool, mais il suffit que borom daal di yëkkati gémmiñam ne la jox ma sama xaalis rek nga mer. Soo meree nag yow mi ñu yow moom mi leb, moom mi la lebal, moom sax day ànd ak sang froid wam naan la fay ma daal, fay ma. Waaye en général yow mi nga xamante ne yaa war a fay, yow yaay def acte violence. Te tey loolu la ñu gis, ndax Awa mi nga xam ne moom la ñu lebal mu faj soxlaam ba pare, moom moo bañ a fay ba pare wëlbatiku jël ciseau daal di koy jam kii di sœur jumelle am. Man nag bi xeetu néeg man mosuma koo gis. Nit néegee na néeg bu ne, waaye néeg ba jël ay ciseau jam ko sa sœur jumelle, te ciseau foo ko jam ñaari jam-jam lay def, ndax ciseau moom ku ne xam na ne ñaari kii la am. Léegi nag nga daal di jam sa sœur jumelle ciseau. Ah, kii de wax dëgg fa Yàlla, ku mën a xool sa sœur jumelle ak yërmande bi dox seen diggante ak lien du sang bi leen boole ak benn butit bi ngeen daggee ak bokkandoo nekk ca biir ba ba génnandoo, nga mun koo jam ciseau. Ah, kooku moom xanaa bu ñu waxoon keneen waxaale wuñ ko. Beneen bi aussi, àddina bi day waaj a tukki. Ay sœur jumelle kenn mësul gis lu ni mel di dox seen diggante. Xuloo sax daawuñu ko def, dañ daan yambare yambare, foo gis kee gis nga kële, fu kee toog fa lay toog. Waaye nag li ñuy wax aaxiru zaman bu jub see, ndeysaan, façon ñaawteef bu ne daal di nga ko daal di dégg. Lu ci mënti nekk rek, ñu ngi ñaanal kii di Adama Bodian, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tollu woon ci 22 at, Yàlla na mottalee ndawam fële ca àjjanay firdawsi, Yàlla daal di koy yërëm bu baax a baax te jéggal ko. Kii di Awa aussi di ko wax rek Yàlla may ko xolu muñ, di ko massawu. Wax dëgg fa Yàlla, rey na koo xam ne ndeysaan xam naa ne ca saasi la ko daal di réccu. Kaso ba muy tëdd aussi muy ñaari nakar, ñàkk na sœur jumelle am te ci loxoom la jaaree, mu nar caa tëdd ay ati kaso. Loolu yëpp mu nekk nattu ak tiis bu wàcc ci kawam, moom it ñu koy massawu bu baax a baax. Tey wax rek te boo leen meratee dee leen contrôlé wu, dee leen xool bu baax a baax lu ngeen di def, dee leen tudd Yàlla. Te boo nekkee ci position de faiblesse, maanaam yow mi nga xam ne yaa leb, toujours del wàññi sa dangar, parce que nag yow yaa leb yi fi jàmbur, borom di la ko fayeeku, del wàññi sa dangar, del négocier.
Waaye doo lekk alalu jàmbur mu lay fayeeku nga naan danga koy jaay naqari deret, loolu amul fenn. Ba jaare ca nag daal di koy faat, muy acte bu méttee méttee métti. Di masawu seeni ay waajur rek, di wax ne nit ñi daal ku yeboo xam sa bopp léegi. Neew ma bu kenn lebal kenn de, waaye booy lebleeti de bu yeboo nga xool ko baax, vu que dañ lay leb sa alal ba pare fàcce sa bakkan moom xàmmeetuma suñu seer Sénégal. Comme dañ lay leb nga lebal leen ñu régler ba pare daal di lay rey, loolu daal wax dëgg fa Yàlla nañ leen xoolaat bor yi bu baax a baax, ak Yàlla nañ ci Yàlla musal aussi, waaye di masawu parents yi bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, dañuy jàll ci suñu deuxième partie, suñu deuxième fait. Bi tamit nag mu nekkati fee moom it bu xawatee raar ci mim réew, waaye li ma leen wax rek, Sénégal moom toujours rek da nga naan tës xalaasement waar, parce que da ngay gis fee yoo xamante ne raar na. Maanaam waa ji di wuyoo ci turu Iseen, moom nag mi ngi am lu tollooka 60 at, maanaam 66 ans, 66 at la daa di am, 66 ans. Moom nag moo porté woon plainte doomam bu toll ci 38 at. Doomam ji nag di wuyoo ci turu SN, mu daal di koy porter plainte tolloo ko ci 38 at. Li leen boole nag mooy kii di ICN te toll ci 66 at, 66 ans. Moom dafa jëndoon ay nag, ay nag yu góor la jëndoon. Bi nga xamee ne jënd na ay nag yu góor, mu daal di koy nag confier ki nga xamante ne moo di doomam ji di SN. Bi mu ko confier pour kooku daal di koy dencal lii di nag yi. Kooku nag téye nag yi lu tolloo ko 3 at. Ginnaaw bu mu ko téyee, moom ci boppam mu daal di jël nag yi daal di koy jaay. Bi mu ko jaayee nag, moom daal di koy jëndee ay nag yu jigéen. Moom doom ji da koo jaay ba pare jëndee ko ay nag yu jigéen sans consentement papa ji. Bi mu ko jëndee ay nag yu jigéen nag, papa ji ci boppam nag daa di mer, ne ko nag lan moo tax mu daal di jaay ay nagam te tàggowu ko. Ki nga xamante ne nag moo di doom ji, bi ko papa ji waxee loolu, moom daa dina yëkkati lu tolloog ci 1 million franc CFA daa di koy jox papa ji, mais papa ji daal dafa bañ ne du ko jël. Noonu nag la ko papa ji daal di porter plainte, ñu daal di mandat de dépôt kii di doom ji. Waaye nag ginnaaw ba ñu taxawee ca kanamu tribunal, ca kanamu baar ba, kii di doom ji, ginnaaw bi nga xamee ne papa ji daal di nay wax li ko metti rek mooy daf koo dénk ay nagam, non seulement mu jaay ko ba pare wëlbatiku dem jëndee ko yeneen i nag te moom santu ko ko. Nee na nag ñu laa di laaj doom ji moom it ci kanamu juge ba, doom ji daal di ne moom wax dëgg fa Yàlla papa ji c'est vrai dénk na ko ay nag, waaye moom ci boppam jaay na nag yi jëndee ko ay nag yu jigéen, waaye nag joxoon na it papa ji 1 million franc CFA pour papa ji mun koo téyandi, mais papa ji dafa daal di lànk ne du daal di jël li nga xamante ne moo di 1 million bi. Léegi nag ginnaaw bi ñu waxee loolu yëpp ca kanamu juge ba, kii di doom ji di SN, turandoowam mooy avocat wam, maanaam dafa engagé turandoowam comme avocat wam, ndax kooku lañ ko daal di tuddee. Kooku nag ci boppam moo daal di nag engagé daan ne léegi daal garaawul, comme turandoowam ak papaam ñoo am jafe-jafe ba papa ji daal di koy porter plainte indi ko fii, moom ci boppam dina daal di rembourser li nga xamante ne moo di xaalisu nag yi. Moom nag nee na dina daal di déposer lu tolloog 1 million franc CFA pour nag daal di mën a fayal kii di turandoom, comme te tax moom lu turandoo bi jël comme avocat. Waaye kanta li ci des dina toll ci valeur 1 500 000, dina ko daal di fay ci mois octobre prochain. Moom daal loolu la daal di wax kii di turandoo bi. Ci noonu nag kii di avocat bi nga xamante ne moom moo yor wàllu mbir ma ba pare nag daal di déggoo ki nga xamante ne moo di avocat de la défense bi, moom ci boppam mu daal di ne dina daal di taxaw ca mbir ma ba kii daal di rembourser papaam xaalisam. Ginnaaw nag bi mu daal di waxee loolu, kii de juge ba moom daal di prononcer peine bi ne dina àtte verdict bi le 9 octobre 2025. Waaye nag d'ici là ki nga xamante ne moo di doom ji moom nañ daal di dindi li nga xamante ne moo di mandat de dépôt ba mu daal di ñibbi, comme nag dugal nañu somme bu tolloo ko ci 1 500 000. Sénégal nag mu def kaawteef, ndax nag en général pa bu dem ba am 66 at, maanaam 66 ans, da nga naan xalaatul sax di gérer ay nag. Jox na ko doom ji. Doom ji aussi booy xool li mu def bonul, parce que nag yu góor nag yu jigéen ñoo ko ëpp njëriñ, parce que su fekkee nag yu jigéen nga jënd mun na jur di jur ba dem ba nekk Ab gétt. Paa bi nag xëy na moom yu góor yi ñoo ko gënal. Lu tax mu choisir yu góor yi, xëy na moom rek a ko xam. Mun na am dafa bëgg di leen dundal, bu leen dundalee ba ñu màgg mu daa di jaay. Xëy na paa bi loolu la si jublu. Waaye doom ji moom le contraire la gis, jënd nag yu jigéen moo ëpp bénéfice, ndax non seulement bu juree mun na produire, te bu produire ak gétt gi mun na gën a bëri ay nag. Mun na am tamit foofu la malentendu bi amee. Waaye lu si mënti ne rek, doom ji moo tooñ, parce que nag sa papa alalam alalam la. Bu la dénkee ni la téyel ma, téyel ko. Moom ay nag yu góor la choisir, bàyyi kook nag yu góoram. Bu fekkee nee nga ko indi ma jaay nag yi jënd nag yu jigéen, moom bañ na. Nee na moom nagam yi daal yu góor yam lay yar, bàyyi kook ay nagam yu góor. Paa bi li ko metti du remboursement xaalis, mais le fait que mu daal di jaay nag yi te tàgguwu ko, loolu daal moo daal di naqari ki nga xamante ne moo di paa bi. Dañuy faral nag di ko gis en général, nga jël sa doom nga dénk ko ay millions, soo ko dénkee ay millions mu daal di daw ak millions yi, wala mu daal di ci sax tukki. Des fois da ngay gis paa yu bari lu ni mel di dox seen digganteeg seen doom yi. Lan moo waral loolu nag? Mooy des fois da ngay dégg ndaw ñi naan sam papa de yor na xaalis bu bëree bëri, waaye nangu cee dimbali benn doomam. Nag day yor xaalis tëdd ci ay doomam di souffrir, mu leen di seetaan. Léegi nag loolooy waral parfois doom yi bu ñu jekkoo alal ji daal di sàcc daw, wala ñu tukki, wala ñu def yeneen ak yeneen. Waaye daal lu ci mënti nekk aussi, c'est très rare nga gis papa bu traîner doomam en justice, ndax en général lu mënti xew rek da ngay dégg ñu ne nañ ko régler à l'amiable ci famille bi. Mais pa bi moom nanguwul ñu régler ko à l'amiable, dafa daal di porte plainte doom ji au niveau du tribunal, ñu daal di leen di àtte. Doom ji sax jotoon nañ ko garde à vue, waaye nag ginnaaw ba avocat bi mu jël, nga xam ne sax moom lañ ko daal di tuddee, avocat boobu engagé wu pour fay doom ji, mujjee nañ ko bàyyi mu ñibbi, ñibbi pa négandiku. Maanaam daal dañ koy bàyyi mu ñibbi en attendant ñu xool ndax fay bi dina ko respecté. Te kii di avocat bi aussi daal dina koy jëlal engagement pour ñu mën a rembourser lii di xaalis bi. Lu ci mënti nekk rek, jëf yu ñaaw la entre papa ak doom. Am na lu ci war a gën a rafet lu dul tegante ay dil wala demalante ay tribunal. Beneen bi aussi, mun na am doom ji jaay yi mu jaay nag yu bonne cause moo ko tax a jóg. Comme dafa jaay nag yi jëndee ko nag yu jigéen, xëy na dafa jàpp ne nag yu jigéen ñoom ñooy produire, moo tax mu def ko. Waaye aussi li ci garaaw rek mooy nit ki moom moom alalam, bu la nee man bugguma ci lii, lii laa ci bëgg, bul ko jaay, donte nag sa papa la. Ndax nee nañu trian mi ngi commencé sa biir néegu ndey. Day mel ni tey nga nekk xale, sa yaay teg dara nga ñëw jël ko, nga jàpp ne sama alalu yaay la. Dëgg la, sa alalu yaay la, mais waroo koo jël sans consentement wam. Su fekkee sa yaay dafa teg 10 dërëm, mayu la 10 dërëm yi, bala ngaa jël 10 dërëm yi dangaa war a ñëw tàggu ko: yaay, 10 dërëm yi ma gis ci sa kamoot bi ma jël wala déet? Su la nee jëlal nga jël, su la nee bul jël nga teg. Waaye daf ci am xale yoo xamante ne foofu la ñuy tàmmee sàcc. Dañuy dugg seen néegu yaay fekk fukk ñu jël ko ne garaawul, sama néegu yaay la. Yaay ji tamit néewal ne garaawul, fu xaalisu yaayam la moo tax mu sañ-sañ jël ko. Ah déet, def nga erreur bu rëy rëy, ndax foofu lay jàngee daal di tàmm li nga xam ne moo di jël. Day dema dem ba dootul xàmme alalu yaayam ak beneen alal bu dul alalu yaayam. Fépp fu mu romb dara rek da koy jël, ndax tàmm na di ko jël te du ci am benn coow. Mu jàpp ne kon lu mu romb rek da koo war a jël. Moo tax xale, li ñuy wax, ci néegu ndeyam lañ ko war a tàmmalee mu bañ a laal yi fi jàmbur. Certes nag Sénégal du ñuy faral di gis loolu. Léegi nag bu ko defee xale bi danga koy xamal ne donte sama alal la, man sa yaay laa, maa ko moom, bul ko laal. Bala nga kaa laal, demandé ma sama avis. Su ma nangoo nga jël ko, nga jël ko. Su ma la nee bu ko jël, bu ko jël. Mais soo bàyyee muy jëlantu, muy jëlantu, day dem ba tàmm jël, te fépp fu mu gis rek day jël, ndax da koo xas daal di tàmm. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Lu ci mënti nekk rek, kii di SN ak kii di ISN, yàlla na leen Yàlla jubóole waat, ndax papa ak doom la, te affaire alal bañ leen a boolee. Te lii nag lañuy wax seytaane dafa bëri doole, fu nekk lay dugg, diggante papa ak yaay, diggante papa ak doom, diggante yaay ak doom yépp. Seytaane daal fu mu xaju rek lay daal di dugg. Waaye ñu moytandiku aussi di jël suñu alalu waajur yi te santuñu ñu ko, ndax loolu aussi mun na daal di indi benn boucan ci li nga xamante ne moo di coow entre famille. Ñu gis ne nag bëri na ci, bëri na ci, ba tax na sax tey mbokku internet yi, sous thème bi nga xamante ne moom la ñuy tëjee lii di actualité fait divers, muy conflit yi nga xamante ne day am ci diggante doom ak waajur. Parfois sax mu nekk ñàkk juboo, ñàkk juboo boo xamante ne kii du am accès ci alalu kee ba di ko laal. Papa ji léppam da ko privé ay njabootam, di ko nëbbu. Xam nga des fois ndeysaan nga gis ci koñ Ñuy romb benn terrain, terrain bi ne fa rek, terrain bi kenn xamul ku ko moom, kenn xamu ko. Fekk nit ki moo ko moom, mais ci dundam da ko nëbboon ay njabootam. Léegi bu ko defee mu génn àddina, njaboot yi duñu xam ne terrain bii kat moo ko moom. Njaboot yi aussi duñu am fitu dem laal terrain parce que wóoru leen à 100% seen parent moo ko moom. Léegi terrain ba mun na fa jaaree naax saay, wala kenn ku dëgër fit ñëw ne moo ko moom, fekk moomu ko, parce que xam na ne terrain bi dafa am lënt lënt. Moo tax ñuy wax parent ak doom dañoo war a am benn entente, benn suudewu, benn complice bu nekk seen diggante. Bu ko defee yow papa ji, lépp loo am nga wax ko doom ji, doom ji aussi lépp lu mu am wax ko papa ji. Ndax àddina bi dafa tëradi, du papa kese mooy njëkk a dem. Parfois des fois doom sax mun na njëkk a dem papa. Waaye kenn ku ci ne confier sa moroom say bien, ne ko: "Ah papa kat, man am naa fii lii." Doom ji tamit ne la: "Man tamit am naa fii lii." Mais su fekkee ne da ngeen am ay coow seen biir, ay histoire, ay xuloo, ay xeex, bu ko defee papa ji day nëbbu mbiram, doom ji day nëbbu mbiram, kenn ku ne di demal say bopp. Maara day taali dee day bette, dee bett la dem. Moo xam kenn ci ñoom ku ne bu la dee bettee, keneen ki du mën a lijjanti say bien parce que xamul exactement fan ak fan nga ko am, ndax danga ko daawul nëbb. Loolu nag dañ koy faral di gis des fois sax, ñu gis ko ci des maisons abandonnées, mooy ñi nga xamante ne dañoo yëkkati seeni kër ba mu rasé, mais dañ ko doon nëbb seen njaboot. Ci diggante bi ñu faatu, nga gis waa koñ ba naan: "Kër gii de, sama doom ji bi am tey 20 at, bi ñuy yëkkati kër gi ba mu rasé boobu juddoogul, te sama doom ji tey mi ngi ci 20 at, kenn xamul ko moom kër gi." Ñi naan: "Borom kër gi est-ce que deewul te njabootam xamuñu ne moo ko moom?" Dafay faral di am. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci papa ak doom yu tasaaroo, papa ak doom yoo xamante ne amuñu complicité, duñu waxtaan. Yooyu yëpp day daal di jur sa alal daal di naax saay. Ñu war cee mën a bàyyi xel nag bu baax a baax a baax, parce que àddina amul solo, te fii loo fi gis rek ci nettali la fay daal di mujj. Lii tax nag ñu daal di indi thème bi tey mooy li dox diggante famille bi nga xam ne papa ji dénkoon na doom ji juróomi nag. Juróomi nag yi mu ko dénk nag tey daal di law ba tax mook papaam ñu daal di layoo ca tribunal ba. Ñaaw na trop, ndax papa ji amaana moom dafa jàpp ne doom ji la war a dénk alalam, doom ji jàpp ne papa ji mun na juum, moom mu orienté. Papa ji jàpp ne doom ji abus de confiance am la dindi, maanaam daf ko wóolu, dénk ko ay bëfam, mu daal di koy échanger. Donc mu yóbbu ci doom ji tribunal, te loolu day indi leneen ak leneen. Te papa ak doom moom, bu fa manque de confiance dañee, day daal di bëri. Li koy waral nag ba yenn paa yi di ragal a confier seen doom yi, comme jëf yu ñu mel mooy tax ñuy ragal. Beneen bi aussi, ñiy confier seen doom yi seen alal yi, ñu daw jël alal ja tukkee ko daw. Loolu yëpp day tax paa yi léegi di ragal. Moo tax lu ci mënti nekk rek, bu la sa papa dénkee alalam aussi, bul def abus de confiance, bul daw ak alal ji, bul tukkee ak alal ji. Naxanteel ak sa papa ni mu def ba dénk la alal ji. Soo naxanteeg moom, mun na bàyyi ba daal di lay jàppale nga dem tukki, te fekk doo sàcc alal ji nga daal di daw. Beneen bi mooy soo sàccee sa alalu papa daw, defoo ko sa papa kese, parce que danga koo def ñëpp, ndax famille bi du yow kese. Sa papa juru la yow kese, dafa am yeneeni doom. Sa papa dafa am yeneeni doom. Soo dawee ak alal ji, doom yooyu aussi da ngay daal di tas seen yaakaar, ndax ñoom it mënoon nañoo am soxla, ñu wax ko seen papa, seen papa fajal leen ko. Lu ci mënti nekk rek mooy bu la sa papa confier, bul sàcc, bul randal, bul daw ak xaalis bi. Soo ci soxlaa, waxal rek sa papa daal di la ciy jàppale. Certes nag am na paa yoo xam ne moom dañuy yor alal tëdd ci, duñ jàppale seen doom yi, ba tax na doom yi tamit di def loolu. Waaye alalu papa, alalu yaay yëpp du alal. Li olof rek di wax, doon sa baay, doon sa baay ko gën. Maanaam sa papa ni mu def ba am, mun nga def ba am. Certes nag bu xasee jóge fi moom, kenn mënu si dara, dinga ci am sa part boo ko ci waree am. Waaye kenn ñaanu ko sax Yàlla, ndax ku sañoon sa waajur toog sa wet ba màgget, ba nga koy gis tout le temps, ndax di gestu di gis papa ak yaay dafa neex ci xol lool. Su fekkee Yàlla nattu na la nag nga teel koo ñàkk, dafay daal di xaw a metti. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci wàllu actualité fait divers. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mu nekk ay jëf yoo xam ne yu ñu war a moytu la. Ay ca di leen nuyu yéen ñëpp ñuy bàyyi xel émission actualité fait divers, ñoom El Hadj Thiam, Cheikh Thiam, ñoom Absa Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Aminata Sy moom tamit borom actualité fait divers la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.